Xam nga, da nga gis Yàlla di nettali yonent bi histoire Yuusuf. Xam nga lu ma ci jaaxal? Xam naa ne loolu laay laaj man, sama laaj lay doon.
Moo koo koy laaj man.
Waaw, yow ak ñiy déglu.
Waaw.
Ñiy suivre ñëpp. Lan moo tax Yàlla ni yonent bi: "Maa ngi lay raconter le meilleur des histoires yi ma la mas a nettali"?
Loolu la Yàlla wax yonent bi.
Waaw, loolu la Yàlla wax yonent bi. Bi mu koy nettali histoire Yuusuf, la ko wax ni ko: "Maa ngi lay nettali histoire bi dàq wala boog bi gën ci histoire yi ma la mas a nettali yépp." Muy dox, jamono di dox, seytaane dikk xamal frère ya ni leen: "Yéen dey, seen baay bi xoolatu leen, amatul ci yéen soxla de. Moom daal bëtam ak xolam yépp Yuusuf mii rek la ko wékk. Li fekk Yuusuf mi ngi fi, du prêter ci yéen benn attention, yéen du ngeen tekki dara ci kanamam, représenté wu leen dara. Gis ngeen gone gu daw gii di Yuusuf, moom dong la lijjanti. Man de li ma xam mooy da ngeen ko war a sàkkal pexe." Soxna si jóg taxaw, jàpp ci jupe bi ci suuf, yëkkati ko ba ci kaw, ni ko: "Yuusuf, kaay."
Maara day tali.
Yuusuf bi mu gisee loolu, mu jaxasoo. Parce que ndaw si moo gënoon rafet ci Égypte. Elle était extrêmement belle, mel nu ko neex. Jigéen bu mel noonu ñëw yëkkati jupam ni la kaay, bu la Yàlla dimbaliwul da ngay dem.
Ah, mbër daanu na fa, Alaaji.
Ba tàyyi. Naka la ni ko kaay, Yuusuf xool ko, xel mi nekk ci, mu mel ni ku bëgg a dem. Yuusuf bi mu nee tëll, jigéen ñi seen ko ci la ñoom ñëpp seen dafa mel ni seen nooyi dafa aju, ñii xulli seen bët taxaw, ñii yor paaka yu yoroon di dagg ba faf dagg seen loxo. Am ñu ne déedéet, dagguñu seen loxo, seen règle moo déclenché ndax excitation.
Ca Yàlla. Alaaji, Yuusuf xanaa dafa meloon ni man.
Non.
Góor yi
Soxna yi gis ko rek, ñoom ñëpp seen àddina tukki. Am ñu ne seen règle dafa déclenché ndax excitation. Am ñu ne déedéet, dañoo dagg seeni loxo ba muy nàcc. Waaye daal bi ñu gisee Yuusuf, ñoom ñëpp tàqale ko nag seen sago. Xam nga Yuusuf, Yanqub mooy bàyyam, parce que descendant wu Ibrahim direct la. Waaye ñu ngi jógee ci Charata, parce que Charata moo jur Isxaqa. Isxaqa jur Yanqub.
Est-ce que.
Kon donc sëtu Ibrahim la moom Isxaq. Moom Yanqub. Sëtu Ibrahim la. Benn baay moo dox ci diggante bi, waaye lii ñëpp yonent la. Maanaam mooy xam li ñu Ibrahim mooy maamu yonent yi. Boo gisee Ñaari booram yëpp ay yonent lañ.
maamu yonent yi, waay.
Ñi mu am ak soxnaam bi ay yonent lañ, ñi mu am ak soxnaam bi ay yonent
ñii ci Ismaïla, ñii jaar ci càllala Ismaïla, ñii jaar ci càllala Isaaq.
Isaaqa. Donc Isaaqa moo jur Yanquba, Yanquba nag moo jur Yusuf. Amoon na ay doom yu bare moom yonent Yàlla Yanqub. Nitu Yàlla, yonent la bu baax, nit ku mënoon a jaamu Yàlla la, mais ku amoon caractère la. Te it pas-pas bu dëgër moo nekkoon ci moom ci gëm Yàlla, nekkoon kuy dellu ci Yàlla nag. Lu xew rek daf koy delloo ci Yàlla moom yonent Yàlla Yanqub. Noonu la ko Yàlla bindee woon. Baarakallahu, moo tax histoire am li ko indi, histoire doom jee ko indi. Xam nga léeg-léeg nit di nga jur doom, xëy na mu ëpp la bayre wala mu ëpp la histoire en tout cas.
Tout à fait.
Donc noonu la Youssouf nekkee ki nga xamante ni si moom ci à travers boo waxtaanee Youssouf rek indi baayam. Di nga indi Yanqub. Donc loolu moo ko booleeg Yanqub. Mooy baayam. Way juram moom Youssouf mooy Yanqub di baayam. Way juram mu jigéen ñu koy wax Salma.
Salma.
Waaw, mais boo demee ci, comment dirais-je, les Pentateuque ak les Nouveaux Testaments et Ancien Testament, je veux dire le Ancien Testament.
L'Ancien Testament.
Ñoom dañ koy wax Rachel la tudd.
Rachel.
Waaw, Rachel. Mais ci arab dañuy wax ni Salma la tuddoon. Yaay.
Bible moom moo di Rachel.
Moo di Rachel. Rachel, ñoom ñu ngi ko jëlee ci langue hébreu ancien, ce qui veut dire Rahil, ce qui veut dire brebis.
Brebis men.
Waaw. Li tax ñuy wax brebis mooy lewet xar. Xam nga xar bu Lewet, amul benn agressivité.
Dafa lewet ni xar.
Inoffensif, di joxe meew. Moo tax ñu tuddee ko brebis. Maanaam boobu bu ñu tuddee jigéen xar mu jigéen, mooy kii ku lewet la, ku amul benn souci, amul benn problème, du teg kenn pression, te li mu yor da koy joxe.
Ci Alaaji.
Moo tax ñu koy Rahil boobu, ce qui veut dire Rachel, tubaab wax ko noonu, mais ñu ni mooy Salma. Moo tax ñu tuddee ko Salma.
Ci Alaaji.
Kooku mooy way jur yu Yuusuf, macha Allah. Yonent Yàlla Yuusuf nag, Yàlla def mu màgg, mu juddu Ba am benn âge, am ñu ne bi muy gént géntam nga 7 ans la. Am ñu wax ni 9 ans la. Moom la am ci âge, kon booba xale la. Ak lu mu ci mën a doon.
Lu mu géntoon?
Waaw, dafa xëy benn bis, xam nga da nga gis Yàlla di nettali yonent bi histoire Yuusuf. Xam nga lu ma ci jaaxal? Xam naa ne loolu laay laaj. Man sama laaj lay doon.
Moo koo koy laaj man.
Waaw, yow ak ñiy déglu.
Waaw.
Ñiy suivre ñëpp. Lan moo tax Yàlla ni yonent bi: maa ngi lay raconter le meilleur des histoires yi ma la mas a nettali. Bii mooy le meilleur.
Le meilleur des histoires bi ma la yi ma la mës a nettali.
Waaw.
Mel ni da ko nettali woon.
Mel ni non, yi ma histoire yi ma la mas a nettali yëpp.
Waaw.
Bii mooy bi ci dàq. Bii mooy bi ci gën wala bii mooy bi ci gën.
Loolu la Yàlla wax yonent bi.
Waaw, loolu la Yàlla wax yonent bi. Mu koy nettali histoire Youssouf la ko wax ni ko maa ngi lay nettali.
Waaw.
Histoire bi dàq wala boog bi gën ci histoire yi ma la mas a nettali yëpp.
Waaw, alaaji.
Nahnu naqussu ahsanal xasasi. Nahnu naqussu alayka ahsanal xasasi. Ñoo ngi lay nettali le meilleur des histoires. Bimaa awhaynaa ilayka haazal qur'aana, bi nga xam ne nettali nañ la ko ci alquran ci. Donte sax lu jiitu loolu, nekkoon nga ku ignorant, nekkoon nga un ignorant. Waaw. Léegi pourquoi Yàlla ni Youssouf histoire bi mooy meilleure histoire? Pourquoi? Est-ce que contenu wu histoire bi moo tax, enseignement yu ci nekk, wala neexaayu histoire bi moo tax? Ban moo tax? Lan moo tax Yàlla ni bi histoire bi mooy meilleure histoire, histoire yonent Yàlla Youssouf?
Boobu man yow laa koy laaj.
Boobu man sama laaj la, man dama koy laaj parce que dama xamul ba xam contenu wu histoire bi, maanaam lu ci nit mën a jàngat, ay nit yu mu mën a xam ci ba tax nga xam Yàlla, wala ba tax nga xam nooy def ci àddina, wala ba tax nga xam mbokk, wala ba tax nga fonk diine, wala ba tax wala bala wala.
On saura à la fin de Ñu évaluer xool.
Peut-être on saura à la fin. Wala boog neexaayu Moo tax.
neexaay bi la wala.
Baarakallaahu, ñaar yëpp lu mën a nekk la.
Tarkalla.
En tout cas question la boo xam maa ngi leen koy laaj. Moom nag bi mu xëyee benn bis gént géntam nga. Te la dikkee ca baayam. Mu moom la wax ne wa iz qaala Yuusufu li abiihi ya abati inni raaytu ahada ashara kawkaban wa shamsa wal xamara raaytuhum li saajidin. Qaala ya bunayya waay waay laa taqsus ru'yaka ala ixwatika faakidu laka kayda inna sheytaana lil insaani aduwwun mubin. Wa kazalika yajtabika rabbuka. Naka noonu la la tànni sa borom. Yuusuf xëy na benn bis dikk ni ko waa bàyyi, man de démb damaa gént 11 biddéew ak jant beeg weer ñu may sujjóotal. Baay bi ni ko ah doom, sa gént gii bu ko nettali sa doomi bàyyi, ndax xam na ni ñii seytaane da leen di manipuler. Firiwul ni ñeneen a ngi am doomi baay yu baax yu leen di dimbali, di leen suturaal.
Gis nga de alaaji, suñu waxee sànq.
Waaye tamit keneen ngi am doomi ndey yoo bokkal ndey ak baay mu duma la.
Tubaarkàlla.
Kon dépendre ci loolu. Mais xam na ni ñii ak caay-caay tuuti mi ngi ci ñoom. Moo tax xappal, moo tax mu xam te méfier wu ci. Ni ko nag fexeel ba bu leen ko wax, ndax da leen a xam. Li tax ñu wax rek Youssouf automatiquement rek Yanqub jubali foofu ni ko bu ko wax sa frère yi, parce que xam nekkul ni parce que ay frère am nañ say doom bàyyi lañ donc say wujj lañ, du loolu taxul.
Parce que ñoom dañoo am caay-caay.
Dañoo amuk caay-caay.
Tout à fait.
Moo tax mu wax loolu.
Je te rejoins alaaji.
Ni ko bàyyi lañ sa teg. Ndax inna seytaana, ndax seytaane moom noonu la ci nit. Waaye li gën a tax mooy xam ne ni doomam ji mbir lay doon, te xam ne ni fi seytaane mën a jaar ba manipuler ko ba sàkkal ko pexe mooy ci ay propre frère am. Est-ce que gis nga?
Comprendre naa.
Moo tax mu ni ko ndaxte seytaane moom ku saay-saay la, ku mën a manipuler la, ku mën a jaxase la.
Tout à fait, tout à fait.
Noonu la Yuusuf nag commencé. Yàlla ni ko wa kazalika yajtabika rabbuka wa yuxallibuka min taxwilil ahadis. Naka noonu nag laa la tànnee man Yàlla, yow Yuusuf. Après ma dégg loola firi gént. Yuusuf xëy benn bis muy dox, jamono di dox, seytaane dikk xamal frère ya ni leen yéen dey seen baay bi xoolatu leen, amatul ci yéen soxla de, moom daal bëtam ak xolam yépp Yuusuf mi rek la ko wékk. Li fekk Yuusuf mi ngi fi du prêter ci yéen benn attention, yéen du ngeen tekki dara ci kanamam, représenté wu leen dara. Gis ngeen gone gu daw gii di Yuusuf, moom dong la lijjanti. Man de li ma xam mooy da ngeen ko war a sàkkal pexe. Loolu mooy tax ndax bu ko defee seen baay dellu siwaat leen, bu ngeen defee rek après rek ngeen tuub seen bàkkaar, bu ko defee seen baay dina naqaru tuuti rek, mais xol bi day dellu siwaat. Bu ngeen ko sàkkalee pexe après ngeen tuub, loolu leen seytaane wax. Chet tet tet. Bu ko defee après mu jeex, mais bu dul loolu seen baay du am ci yéen yitte, mu ko amul ci yéen benn soxla.
Ñoom 10 lañu, moom Yuusuf di benn.
Waaw, Yuusuf kenn la, xale la, xamul sax dara, ñoo ne ay ponk lañ, ay mag lañ. Ci lañ toogee dikk benn bis ñoom it ñu daju ñu dem dem daal mbir mi def mel ci ñoom noonu, seytaane gañe na leen. Ñu décidé dikk ni ko waa bàyyi, Ñun de dañoo bëggoon tey nga bàyyi ñu ànd ak Yuusuf.
Commencé lal seeni pexe.
Waaw, commencé lal pexe parce que ñu ko bëgg a yóbbu. Yanqub ni leen: man de damay ragal ngeen yóbbu ko, bu ngeen demee ngeen di xool ba till yi lekk ko ci àll bi. Moom moo wax loolu. Wax baatu till yi lekk ko. Xale yi ni ko: ñun de bàyyi kon ñu sàggan, ñun ñuy fukki mbër ak benn ak ñaar di ay ponkal, di xoole ba ak till ñëw fëkk Yuusuf mi jël ko yóbbu ko, loolu koy munta nekk. Sunu rakk la, bàyyi ko mu ànd ak ñun, bu demee xool ñu jàngal ko àll bi li ngay def ak li nga dul def. Bàyyi bi ndeysaan hésité ba ci yàgg mu wàkkirlu ci Yàlla, ni kon maa ngi leen di bàyyi ngeen ànd ak moom. Yuusuf ànd ak ñoom ndeysaan, ñuy dem ànd ak ay frère am, ñuy dox ba ci digg àll bi, ñu commencé discuter ci seen biir: waa léegi nu ñu war a def? Nañ ko rey, nañ ko rey, nañ ko rey. Am kenn ci ñoom kun leen: buñ ko rey, ndax sunu frère la, ñoo bokk benn deret, bu ñu tuuree deret muuru. Mais gis ngeen teen bële, nañu dem ba ci biir teen bi, ñu dugal ko fa rek, wàcc ko fa, ñun dem suñu yoon. Bu ko defee ñun duñ ko rey te dinañ débarrassé wu ci moom. Am ku ne: ah, loolu de wax na dëgg. Ñu ne ko wax, ñu ne ko nañ def noonu. Ci lañ jàppee Yuusuf, sànni ko ci biir teen bi. Bi ñu sànnee Yuusuf, benn xeer bu nekkoon ci biir teen bi dafa jóg ba jege ko. Donc dafa mel dañ ko sànni rek un mètre rek, Yuusuf cëppeelu ci benn xeer, xeer bi wàcc ak moom, di wàcc ak moom ndànk ndànk ndànk.
Ascenseur.
Mel na comme ascenseur. Léegi nag ñoom nag ñu taxaw nag, toog na li nekk ci di xool ba xam qu'est-ce qui va se passer. Ne tuut benn caravane bu jógee Yaman jëm Égypte ñëw. Ñoom ci teen boobu lañ daan naan see, fa lañ daan defaat seen provision ci ndox bi.
Continuer leur voyage.
Continuer seen voyage. Bi ñu ñëwee ba foofu ci teen bi, ñu commencé di root, dugal seen baag, xëcc. Yuusuf gis baag bi, gis kii bi, daal di ci kër tim jàppandu ci. Waa ji jukki jukki jukki, gis mu génnee benn xale bu rafet rafet boo xam ne xef yaa ngi gudd, bët yi rond, weex tàll, karaw gi liis, brillé, mu mel melokaan bu extraordinaire. Waa ji ne: ah, man de sama affaire baax na. Ñoom frères yi ñu séen ko, gis ne waa ji génnee na xale. Ñu dellusiwaat daal ni ko: sëñ bi, defal ndànk, kii de suñu benn jaam la, daf ñu rëccoon, moom lañ doon wër, parce que dañ ko bëgg a récupérer waat. Yuusuf di bëgg a wax: duma seen jaam, seen frère laa. Am na ko Yuusuf bul wax, noppi. Yuusuf noppi. Waa ji ne leen: waaw, léegi du ngeen ma ko jaay xanaa? Gars yi: waaw kay, nii moo gën a noppale sax, bu ñu ko jaayee mu sànki ko mu jeex, ñu am ci dara. Ñu ne ko waaw, d'accord.
Cey Yàlla.
Wallaay ndeysaan, waaye boobu fekk ne seeni pexe.
Wallaay.
Pexem Yàlla ngi lalu.
Billaahi.
Nit day pexe, fekk Yàlla moom.
Yàlla sa programme lay teg programme am.
Waaw kay, ci sa programme lay teg programme.
Tout à fait.
Alaaji Mor Bay Jimboor yi, dama ko daan dégg muy wax naan: nit ku nekk boo xëyee da ngay wëri li nga bëgg, waaye li Yàlla dogal ci yow ngay dajal.
Wallaay wax na dëgg.
Li nga bëgg ngay uti, mais li Yàlla programme ci yow rek ngay Wallaay ndeysaan.
Il a tellement raison. Il a tellement raison.
Ñu dikk, mu ne leen: waaw, kon léegi lu ngeen ma koy jaayee? Gars yi jaay leen ko, mu ñu jaay leen, mu jaay ko ci prix bu doy di. Am na ñu ne juróom-ñaar dërëm lañ joxe wala ñetti dërëm ak ay peeru dàll.
Est-ce que
Loolu lañ leen ci jox. Ñu jox leen Youssouf, gis ni ñoom def nañ affaire, donc débarrassé wu nañ ci Youssouf ba pare, rayuñu ko, te léegi dootu fi ñëwati mukk, ndax fañ koy sànki du xamante sax fii fan la ci àddina, ay milliers de kilomètres la. Égypte lañ koy sànki ji. Donc ñoom ñu daal di retourné ñibbisi. Youssouf ñooñu teg ko ci seen fas, yóbbu bu Égypte. Ndeysaan, bi ñu dikkee, ñu ne: waaw, léegi nag nu ñuy def? Ay, bu ñun ñu demee, lu ñuy wax sam pap, lu ñuy wax suñu baay? Ñu ne: waaye léegi laal li ñuy def mooy nañu rey benn bëy, jël deret taqal ko ci yére Yuusuf yi.
Est-ce que
Dañoo futti yére yi, bu ñu ko ci taqalee, dem ni ko: bàyyi, till gi lekk na ko.
Sérieux?
Waaw, bàyyi bee tudd till. Léegi dafa facile, da maa yombalal.
Daf leen a Daf leen a inspiré.
Yaa ma inspiré.
Ouais, tout à fait.
Yow mi ne damay ragal tulli gi lekk ko, yow yaa ma inspiré. Moo tax foofu mooy gën a, maanaam foofu lay gën a mën a possible mu gëm. Parce que comme déjà yow ñaaw nga njort ni till gi moo koy Till mën na ko lekk.
Déjà redouté. Mën nañ ko lekk.
Voilà, comme yow dute ko lool rek. Donc su ma nee till ko lekk, day valable. Ñoom it ñu def, ñu del jaar ci plan boobu. Dikk ni: bàyyi, ñun dey dañoo nekkoon ci àll bi di def nii rek, après ñu bàyyi Youssouf fii, dem fee di fo, di dàqante, di bëre, jekki-jekki till gi ñëw fëkk Youssouf ba mi ngi nii di jooy, di jooy nag, di sóob.
Ku ne bay sa bopp ci.
Ku ne bay sa bopp ci suuf, yuuxu, bërëngu, def joué bépp théâtre. Góor gi ndeysaan àdduna am tukki. Biñ ko waxee ci loolu, mu def ko choc, mu ni: ay Youssouf, Waaye rek mu delloo boppam ci Yàlla. Xam nga ñooñu dara du leen ébranlé. Ak li muy mel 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 ci Yuusuf gaa, dënnam tëb na, parce que bu ñu ko waxee loolu fokk dana la choqué nag. Loo jàmbaar jàmbaar dina la choqué, loo gëm Yàlla gëm Yàlla di nga am choc quand même. Mais terewul rek delloo na boppam ci Yàlla. Ni waaye man maa ngi sukkandiku ci Yàlla, maa ngi yaakaar Yàlla, maa ngi wóolu Yàlla, ndax pexem Yàlla moom du jaas mukk. Di pexem nit na génn day jaas, waaye moom gëmu leen. Mun leen da ngeen ko sàkkal pexe, moom loolu la gëm. Moom xam na ni Yuusuf am na destinée, waragul a dee. Est-ce que gis nga gént ga? La xam ni Yuusuf deewul ala kulli xaal, ndax am na destinée bu mu am, na programme bu mu war a def, am na destin bu mu war a dund. Donc boo dikkee ni ko dee na, mu dana la non non, kooku mënut a dee, parce que xam naa ni kooku am na lu mu war a def ci kanam.
Li ko jaaxal daal mooy li umpale bi mu umpale fu doomam nekk, mais xam na ni il vit quelque part.
Xam na ni deewul.
Exact.
Donte nag indil nañ la mbubb mu taq deret, tout ça dina la xaw a perturber, mais tu restes convaincu que ni deewul. Moo tax moom mu continuer, moom gëm ni rek Youssouf deewul. Ndeysaan, toog ak naqaram rek, maa ngi wàkkirlu ci Yàlla.
Est-ce que
Youssouf nag, ñooñu jël ko yóbbu ko. Bi ñu demee ñoom it ñu jaay ko, jaay ko Égypte, ñoom tamit am ci bénéfice. Ñu jaay ko buur bi, premier ministre bi ñu koy wax Al Aziz. Premier ministre bi booba Al Aziz lañ ko doon wax. Moo ko jënd ndax amul doom. Jabar ji gis ko ni ko: "Ah waaye yow tamit sama sang, te ñoo jënd xale bi, ndax xale bi bu ñu ko jëndee dinañ ko mën a adopté, def ko muy suñu doom comme amuñu doom." Waaye ñu ne kon amul problème. Ñoom ñu jënd Yuusuf teg ko ci kër ga, muy Zuliqa. Zuliqa nekk ak Yuusuf, commencé moo koy yar. Yuusuf nekk xale, mu nekk comme genre bon noonu ci biir kër gi rek. Ñu koy jox lu ay liggéey yu simple yu woyof, muy def yooyu. Léeg-léeg mu di leen servir, indi lekk lakk fii. Ndeysaan, muy lekk ci noonu, ñu nekk ci loolu, nekk ci loolu. Yuusuf di màgg, di màgg, di màgg ba nekk magum jëmm nag. Mais beauté bi Yàlla def ci moom gën a jéggi day wa, ba nga xamante ni si mujj gi soxna si beneen bët la koy xool léegi, commencé di xool Yuusuf.
Zuleyka moomu.
Ah.
Zuleyka moomu.
Zulixa.
Zuleyxa.
Waaw, mooy soxna premier ministre bi.
Ok.
Donc ñoom ñoo jënd Yuusuf.
Am Cofeel ci Youssouf quoi.
Bëgg Yuusuf, bëgg ko, yëg ko, sentir ko, bëgg a séq ak moom dara. Ndax gis na ni am na lu koy attiré trop. Du question beauté bi kese kese, mais leer gi nekk ci Yuusuf la. Mi ngi yëg ni kii daal muy ci yëg boppam daal. Moom soxna si ba mujj gi nag muntu ko contrôler. Benn bis premier ministre bi dem benn voyage, ànd ak frère soxnaam. Premier moom Al Aziz ci boppam. Ki mu àndal ci voyage bi frère jabaram la.
Ok, son beau-frère.
Seen beau frère donc, voilà, un beau frère. Mu dem, bi ñu demee nag, soxna si gis ne nag léegi danaa mën a am li ma bëgg ci Yuusuf. Ci la nekkee ci benn néegam, woolu Yuusuf ni ko kaay. Nee na néeg bi boo cay dugg di nga dugg ci bunt, jàll ci beneen bunt, jàll ci beneen bunt, ba muy juróom-ñaar.
Est-ce que
Nga soog a egg ca fa nga fa la nekk. Maanaam booy duggee wala boog boo duggee ci cour kër gi. Après buntu kër gi. Après buntu véranda bi.
Sarale, li ñuy wax Sarale.
Après ma ngoog ay buntu sarale.
Ay sarale.
Ay sarale. Construction yu mel noonu dafa daan am ci construction yu njëkk ya.
Bien sûr.
C'était pour nekk ci sécurité quoi. Moo tax ñoom dañu daa tabaxee noonu.
Bien sûr.
Ah, Yuusuf ñëw ba dugg, fekk soxna saa ngi tëdd. Yuusuf dugg taxaw wuyu si ko. Mu ni ko: "Yuusuf, kaay bësal ma sama ginnaaw." Mu ni ko: "Ah, sama loxo yi kat, sa ginnaaw googu, sama loxo yi jekku ci, loxo yi sama sang ba moo ci jekk."
Est-ce que
Mu ni ko: "Yuusuf, kaay fóon ma, teg ma sa lex." Mu ni ko: "Sama lex bii, sama tuñ yi jekkul, yellul ci say lex wala ci say tuñ, sama bu sang ba rek moo ci jekk."
Est-ce que
Mu ni ko: "Yuusuf, kaay fayal ma sama lakk gi." Dégg nga wax bi?
Waaw, mooy xale yi di wax.
Waaw kay. Ko: "Yuusuf, kaay fayal ma sama lakk gi."
Dañ naan kaay lakk daay gi wala kaay fay daay.
Yuusuf ni ko: "Bu ma ko fayee Damay jàpp." Allahu akbar.
Bu ma ko fayee damay jàpp.
Damay jàpp. Kaay fay, loolu c'est autre chose.
Su ma ko fayee.
Damay jàpp, damay tàkk man.
Damay tàkk.
Mooy man damay tàkk, su ma ñëwee di fay lakk gi, man damay tàkk. Loolu métaphore la.
Mais bien sûr, Alaaji.
Voilà. Mu ni ko: "Youssouf, kaay fayal ma sama lakk gi." Mu ni ko: "Su ma ko fayee damay jàpp." Soxna si jóg taxaw, jàpp ci jupe bi ci suuf, yëkkati ko ba ci kaw, ni ko: "Youssouf, kaay."
Maara day tali.
Youssouf bi mu gisee loolu mu jaxasoo, parce que ndaw si moo gënoon rafet ci Égypte.
Elle était extrêmement belle. Mel nu ko neex. Jigéen bu mel noonu ñëw yëkkati jëppam ni la kaay, bu la Yàlla dimbaliwul da ngay dem.
Ah, mbër daanu na fa, Alaaji.
Ba tàyyi. Naka la ni ko kaay, Yuusuf xool ko, xel mi nekk ci, mu mel ni ku bëgg a dem.
Am lu ko téye.
Ba muy avancé pour dem la, mu mel ni benn baaraam moo fuq toiture bi ni ko: Yuusuf, yaa ngi mel ni jant, waaye boo ko laalee di nga mel ni këriñ. Am na ñu ne Jibril la, am ñu ne dafa jël baatu Yanqub, moom la jël, melokaanu Yanqub la, parce que dañu naan Yanqub bënn toiture bi, dinañ wax loolu. Am ñu ne Jibril bënn toiture bi. Mais en tout cas bu dee Jibril la, Jibril lay doon sax, du Yanqub. Mais day jël rek mel, day jël rek baatu Yanqub.
Si, pour bañ ko jommal.
Pour bañ, waaw, pour bañ ko jommal.
Tout à fait, tout à fait.
Aussi tamit mu tiit. Parce que loolu la bëgg, dafa bëgg mu tiit. Parce que bu tiitee rek lépp day disparaître.
Exact.
Xam nga nit bu demee ba yëg boppam tamit, nga jekki-jekki tiital ko rek, gis nga. Maanaam psychologiquement.
Psychologiquement.
La ko Yàlla dindee si moom.
Tout à fait, Alaaji.
Jibril ñëw rek bënn toiture bi ni ko: Yuusuf, déjà loolu rek fit bi day dem. Yaa ngi mel ni jant, waaye boo ko laal di nga mel ni këriñ. Fit bi ni tëf. Li mu sentiroon ci boppam disparaître. Rek mu def demi tour.
Yàlla bu ñu Yàlla bàyyi, Alaaji.
Wallaay, amin waay.
Yàlla bu ñu Yàlla bàyyi.
Rek mu def demi tour moom Yuusuf. Départ, ndaw si topp ko, yóotu ko, mu rëcc ko. Yuusuf song bunt bi ni bismillahi rahmaani rahim, bunt yi tijjeeku, mu départ, ndaw si dàq ko, ñu toppante ñoom ñaar, toppante, toppante ba ci dernière porte bi. Rek yam ci jëkkër ji ñëw ak frère am. Fekk ndaw si jot na jàpp lafandu ci mbubb ba mbubb bi xotteeku. Ndaw si ne tëll gis leen rek daal ni leen: waaw koy gis ngeen de, mi ngi nii de, daf ma doon jéem a sàkku. Léegi nag yow lan la yoon wax ci kuy jéem a sàkku sa jabar?
La ilaha illa, jigéen a bari pexe.
Wallaahi. Ah, Al Aziz daan ni bu fekkee ni moo ko def de, ku maandu la. Ku maandu la. Bu fekkee ni moo ko def de, ñu àtte rek li yoon wax ci moom.
Point.
Ba waaw. Yuusuf ni man sàkkuwuma ko de, moom moo ma doon jéem a sàkku, man dama doon daw nii pour mucc. Frère bi, frère u Al Aziz bi, bi ñu waxee noonu coow li kenn leerul, affaire bi kenn xamul nu mu demee.
Tey jaxasoo yooyu kay solution moom ci tàng-tàng bi moom mënta am, Alaaji.
Frère Zulixa. Bi mu ñibbee këram fekk soxnaam am benn liir. Moo tax bokk na ci liir yi wax ci seenub liir. Bu ñu lay wax officiellement yi fes. Liir yi wax ci seenub liir ginnaaw Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Am na ñeenti liir yu wax ci seenub, ci bébé yu wax ci seenub bébé.
Isa Ibnu Mariam def naa ci la bokk.
Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Isa Ibnu Mariam ak soxnaam, soxna premier frère u Zulixa boobu. Moom mooy troisième bi. Ak quatrième bi mooy kanat yi. Am na daal ñeenti liir yoo xam ni wax nañu officiellement ci seenug liir.
Dinañ ci mës a ñëw.
Dañ ci mës a ñëw.
Tout à fait.
Bi mu eggee këram wax fa histoire bi, nettali histoire bi soxnaam, liir bi tëdd ci lal bi ni ko: bàyyi, bu ngeen demee xale bi mbub bi bu fekkee ci kanam la xottee ko, kon moom moo doon sàkku soxna si, waaye bu fekkee ci ginnaaw la xottee ko, kon soxna see ko doon sàkku.
Illa waaw, booy dem de bu ñu la jàppee ci ginnaaw.
Mu ngoog ñu dellu siwaat, bi mu dellu see ñu xool moom kii, mu ne nag Zulixa, yow yaa doon sàkku Yuusuf, ndax mbub mi ci xott ginnaaw la xottee ko, da ngaa téye ci ginnaaw mu daw mu féq mbub mi dagg. Al Aziz ñu bàyyi noonu nëpp nëppal. Soxna si ni ko bàyyiwuma la de, li ma bëgg dinaa ko am. Yuusuf ni Yàlla, man de soxna si lii mu bëgg si man, dem kaso sax moo ma ko gënal. Yàlla ni ko demal kaso.
Ñaan.
Waaw.
Ñaan.
Xam nga Yàlla dooni ko nang dee sax moo ma ko gënal.
Yee Yàlla kenn
nangam sax moo ma ko gënal. Lu mën a xew neen Yàlla génnee ma ci rek.
La ilaha illallah.
Yàlla génnee ma ci rek. Yanqub ba mu ne damay ragal tillee lekk ko, tillee lekk nañ ko.
Lekk nañ ko. Moom it mu ne dem
Moom it Yuusuf bi ne dem kaso sax moo ma gënal. Dem na kaso.
Cey Yàlla.
Maanaam Yàlla Gàtt nga.
gàtt nga, gàtt nga, Alaaji, li ñuy wax gàtt nga.
Gàtt nga la. Bu la neexee nga tudd ne gàtt nga la.
Gàtt nga.
Waaw, Yàlla bul gàtt nga dara ci moom.
Nit daal dafa war a di gàtt nga jàmm rek.
Gàtt nga lu baax rek. Parce que mën ngaa wax dara rek Yàlla def. Moo tax kenn du def loolu Yàlla. Léegi nag ci la Al Aziz ne léegi pour que jàmm am, comme soxna si du toog, léegi Youssouf dama lay yóbbu ci prison bi, dama la fay denc en attendant ba histoire bi jeex, ba lii calme, ma soog a ñëw, parce que dëkk bi toj na.
Oui, parfois nit ñu emprisonné ko.
Waaw.
Parce que emprisonnement boobu day indi calme ci dëkk bi.
Voilà.
Ah, parce que bu ñu ko bàyyee xaj na coow Tout à fait.
àddina tukki, coow li day gën a bëri. Parce que Youssouf mi ngi ci kër gi, soxna si mi ngi ci kër gi.
Exact.
Waa koñ bi, dëkk bi yépp, ndaw si la ñuy waxtaane.
La ilaha.
Ay Zulixa daal dëgg-dëgg moo waye di, moom daal moo ñàkk ful la, yow amoo leen looy sàkku lu sab jaam.
Beneen camp bi tamit naan Youssouf de moo Nangam.
Non. Youssouf, léegi xam nañ ni ndaw see ko doon sàkku. Moo tax ñoom ñëpp ñuy critiquer ndaw si. Ñëpp di ko xam, moom la ñuy waxtaane ca teen ya, moom la ñuy waxtaane ca marché ya. Muntu la génn. Moom soxna si muntu la génn dem fenn. Fu ñu toog moom la ñuy waxtaane, ay Zulixa kay dëgg dëgg moo Moom la ñuy kaa, moom lañ kaa léegi.
Moom la ñuy kaa. Oui, moom la ñuy kaa.
Moom lañ dugal ci réseaux sociaux yi, ñëpp moom la ñuy waxtaane. Waaye yëg ngeen Zulixa li ko daal yéen, moom de da doon ab jaamam la doon sàkku, sàkku jaamam. Waaye kii daal dëgg dëgg moo wàccee boppam, kii daal moo tuuti, kii daal moo manqué, kii daal nangam nag. Ñëpp di ko waxtaane ca teen yaag ca marché yaag fépp, ndeysaan.
Exact.
Soxna si muntu la génn. Jenn soxna su màggat dikk ba ci moom ni ko doom kaay, dikk ba ci Zulixa ni ko doom kaay. Mu ni ko waaw. Mu ni ko sa coow li la topp ba tax mënatoo dem fenn, dama laa bëgg a wax pexe booy def coow li jeex.
Magum mag magum pénc.
Ah, ni ko doom, li ma lay wax ngay def, bu ko defee coow li jeex. Mu ni ko lan? Mu ni ko ñii di wax gisuñu Yuusuf, gisuñu ko, xamuñu li tax yow nga mel nii nga mel ci moom.
Est-ce que
Ni ko li ma lay conseillé mooy da ngay woote wucc moon wucc wucc wëttéen. Wooteel wucc wëttéen. Xam nga wucci wëttéen boobu bu ñu masaan récolté coton bi, dañ daan woote wucci wëttéen, mooy ñu trier ko, rouler ko, def ko mu nekk ay cordon pour mën a ko def rab mu nekk ay sër. Ndaw si woote wucci wëttéen, jigéen ñëpp mu invité ñëpp këram, jigéen ñi dëkk ba ñëpp ñëw, ña daan wax ñëpp ñëw, mu yendal leen.
Ña daan wax ak ña noppi woon.
Waaw, togg ay añ yu neex, gars yi commencé di añ. Mu yóbbu Yuusuf ci benn néeg, ñu jox ko mu sangu ba set, mu solal ko yëre yu rafet rafet rafet, sol benn mbaxane boo xam mbaxane dafa mel lu am or, mu jox ko benn plat ni ko demal nga servir. Yuusuf bi mu nee tël, jigéen ñi seen ko ci la ñoom ñëpp seen dafa mel ne seen nooyi dafa aju, ñii xulli seen bët taxaw, ñii yor paaka yu yoroon di dagg ba faf dagg seen loxo. Am ñu ne déedéet, dagguñu seen loxo, seen règle moo déclenché ndax excitation.
Ca Yàlla. Alaaji Yuusuf xanaa dafa meloon ni man.
Non.
Góore yiwee.
Bu ñu sonal waaye Yuusuf meloon ni yow, ñëpp jigéen yi jaar bàyyi ko.
Ah, Alaaji nag ñaaw ma nag, wax dëgg Yàlla nag.
Ah, taqale rek, ñab ñabal nga rek.
Ah, ñaaw ma de, wax dëgg Yàlla.
Ponum pir ga rek dàq nga pon.
Waaw, baax na, dàq naa pir, dàq naa pon.
Ndeysaan, soxna si, soxna yi gis ko rek, ñoom ñëpp seen àddina tukki. Am ñu ne seen règle dafa déclenché ndax excitation. Am ñu ne déedéet, dañoo dagg seeni loxo ba muy nàcc. Waaye daal bi ñu gisee Yuusuf, ñoom ñëpp tàqale ko nag seen sago. Subhanallah, lii kay du nit, kii kay malaaka la. Loolu lañ doon wax ñoom.
Kii taaru na.
Soxna si dikk taxaw ni leen waaw yéen, kii tey ngeen ko gis rek benn yoon bi tax ngeen dagg seen loxo yi te yëgu leen ko. Waaye yéen bu ngeen dëkkoon ak moom kon nu ngeen di def? Ni li ngeen may waxal lii moo tax, kii moo tax, lii moo tax lii am. Ci lañ ne ah, ci lañ joxe wax ja jeex, wax ja fay. Ñoom kenn ñemeetu la wax fenn ñoom, parce que ñoom yow da ngaa rendi sa loxo ci gis ko kese.
Est-ce que
Kon donc ñemeetu ñoo wax ca fayit. Soxna su màggat.
Sàkkantuma ki dëkk ak moom.
Sàkkantuma ak man mi dëkk ak moom.
Di yeewandoog moom.
Wallaay ndeysaan, di ko gis bis bu nekk.
Di ko gis bis bu nekk. Ah alaaj, loolu doy na waar de.
Moo tax ca la wax ja jeexe. Affaire bi continue nag. Ci la Al Aziz ne léegi solution bi mooy Youssouf naa la yóbbu prison. Ñu téye la fa comme ça, bu la ndox ndaw si gisatul d'ici quelque temps, histoire bi jeex, après ñu trouver solution, xool nu ñuy def.
Tegal sa loxo foofu.
Youssouf noonu la demee prison. Mu nekk ca prison ba, Al Aziz continue di dund ak Zulixa soxnaam en toute sérénité. Déggatuñu Youssouf, mu fa fàtte ko ba génn àddina, moom Al Aziz boobu.
Est-ce que
Youssouf nag léegi des ca kaso ba, ñëpp fàtte nañ ko, kenn fàttali ko, parce que benn xale la woon rek, ab jaam bu ñu fi indi woon jaay ko. Mu nekk ca prison ba, nekk ca prison ba, def fa 7 ans.
7 at.
7 at. Ñu indi nag ca prison ba ñaari gaay yoo xam ne dañ doon liggéey ca palais ba, ci palais Firawna. Kenn ki moo ko daan nalal raisin, di ko fermenter raisin, mu koy def boisson bi mu daan naan moom Firawna, muy vin bi. Keneen ki moo ko doon lakkal yàpp, moo nekkoon cuisinier am. Ñu bëggoon a empoisonné Firawna, corrompre kenn ki ci ñoom pour que mu defaral ko ci poison ci biir vin bi.
Keneen ki yëg ko, dem boole ko ni ko diw dafa def poson ci lekk gi. Kooku dikk ni ko moom la, du man. Ñu jiiñante ko ñoom ñaar, ñu boole leen ñoom ñaar dugal ci prison ba, parce que Firawna ne nañ leen dugal ci prison ba ñu mën a enquête xam kan la ci. Ñu dugal nag ñaar ñooñu ca prison.
Mise en garde.
Mise en garde. Ngoog, mise en garde la. Ñu mën a enquête xool ba xam, parce que comme ñoom ñaar ku nekk nga koy tuumaal sa morom ni moom la, moom la, kon wóorul ngay bàyyi kenn di téye kenn. Nañ teg ñaar ñëpp ba mën a enquête ba xam kan la. Ñooñu nag.
Kële moo nekk mandat de dépôt.
Voilà.
Youssouf.
Youssouf moom mandat de dépôt la nekk.
Mandat de dépôt.
Waaw. Moom ñu ko fàtte.
Teg ko fa rek. Waaw.
Juge yi fàtte ko, fàtte dossier am. Déet, tooñu ma juge bi de, bala ñu maa woo sax di ma jugé.
Non, tooñoo kenn.
Voilà. Juge yi fàtte dossier am.
Waaw, tooñoo kenn. Waaw.
Classé ko ci tiroir yi. Mu pënd, mu nekk 100 mètres rek. Ndeysaan, comme bariwul ay mbokk, amu fi benn mbokk.
Wallaay ndeysaan.
Imagine toi rek benn nit boo xam ne amu fi benn mbokk, dañ koy fàtte facilement.
Wallaay, wallaay.
Ñu dugal ko 100 mètres, fàtte ko fa. Juge yi fàtte dossier bi complètement, ñu nekk ci tiroir yi pënd fa. Nga xam ne Yàlla rek moo la ci mën a génnee instant boobu.
Wallaay ndeysaan, wallaay.
Ñooñu dikk ca prison ba nekk ak Youssouf. Ñu fekk Youssouf ci biir prison bi muy waaraate, di wax nit ñi Yàlla. Lii moo baax, lii moo rafet, kuy def na nga def lii, nangam nangam nangam. Ñooñu dikk nag gént, ñi nekk ci prison bi nag, ku gént da ngay ñëw laaj ko ko, mu firil la sa gént.
Parce que
Bu ñu doxee tuuti nga gis lim la waxoon. Ñëpp ne ah waaye Youssouf daal, ku gént dikk ni ko waa Youssouf, man day démb damaa gént nangam nangam. Mun la yow loolu lii la, lii la, lii la. Buñ toogee 3 fan, 4 fan, loola feeñ. Ñaari gaa yooyu, ki nga xamante ni si moom moo doon lakk yàpp bi dikk ni ko man de Youssouf damaa gént delluwaat ca pale ba di lakkalaat buur bi yàpp. Youssouf ni ko yow di nga génn dellu fa.
Est-ce que
Keneen ki doon nal raisin bi mooy ki nga xam ne moo doon empoisonné. Kooku nag moom gëmul Youssouf. Mu dikk ni Youssouf di ko tooñ. Ni ko mayit damaa gént. Géntam googu da koo inventé, géntul. Mu ne Youssouf man daal damaa gént yenn benn palaat bu def mburu, ay picc ñëw di ko cof. Youssouf ni ko yow dinañ la takk di la dóor ay xeer ba nga dee.
La ilaha illa.
Waa ji xàqataay ni ko yow xamoo dara, man géntu ma, dama doon wax. Youssouf ni ko nag loolu ma xas ba àtte dina am. Dama la xas ba wax noonu. Xam nga da ngay dégg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mun la boo géntee loo ragal bu ko wax sa noonu.
Bu ko Nettali, bu ko wax sa noonu.
Bu ko wax sa noonu.
Interprétation.
Ma ngoog, interprétation bi c'est important.
Cey Allah.
Bu la ah loolu de musiba la rek, mën na ko def.
Musiba la, tout à fait.
Waaye boo ko waxee sa soppe, mu laa loolu de dara nekku ci. Bu doon dara sax loolu mën naa bañ a doon dara. Waaye xamul ni booba moom intention bi mu am ci jëm a nax Yusuf. Yàllaa ngi jubbanti làmmiñam.
Ko fayda, waaw.
Yàllaa ngi def làmmiñam ci mu jëmee ko ci loo xam ne mooy doon dëgg.
La ilaha illallah.
Moo tax mu ne ko damaa gént yenn palaat bu def mburu, ay picc ñëw di ko cof. Mu ne ko dinañ la dóor ay xeer ba nga dee. Mu xàqataay ko ni ko dama lay nax, man géntu ba dara, yow xamoo dara ndekete. Yusuf ni ko li ma la àtteel loolu mooy am.
Wallaay maa la ko wax.
Ñu toog tuuti. Gars yi mën a enquête, mën a enquête, mën a enquête ba découvrir ni kii mooy ki doon empoisonné. Ñu génnee leen ñoom ñaar, ñu ñëw, waa jooju ñu delloowaat ko ci palais ba. Muy lakk yàpp. Kële nag moom ñu def ko takk ko ay xeer, dóor ko ay xeer ba mu dee.
Est-ce que
Bi ñuy génn nag ñoom ñaar di dem, Yuusuf ni kenn ki kaay ku baax ki, ni ko boo demee dimbali ma nga jotalal ma sama yóbbante. Nga xamal Firaaw ne ni ko man kat yàgg naa fi. Te man defuma dara. Dañ maa tuumaal rek tëj ma fi, man defuma dara te dañ ma fee fàtte. Waa ji ni ko amul problème, bu ma demee dinaa ko wax. Waa ji génn dem fàtte ko. Moom it mu fàtte Yusuf, Yàlla fàtte la ko ko bokk. Parce que li tax loolu, bi mu defee 7 ans waroon naa génn.
Alaaji, réajustel. Ki géntoon, ki wax, ki inventé woon gént.
Waaw.
Kooku dañ ko rey.
Kooku dañ ko rey.
Ko condamné à mort et décédé.
Rey.
Mu de mu rey, ñu rey ko.
Voilà.
Donc kon kenn moo génn, mooy ki mu gént.
Ñaar ñëpp dañoo génn, ñu jël kii yóbbu rey, kii ñu delloo ko ca palais ba.
Ah D'accord.
Xam nga du ñu ko rey ci biir prison.
D'accord, parce que xam nga ñun ñi ñuy seetaan dañu exigeant.
Voilà, bu ñuy seet ñoom ñi, bu ñu mënee enquête ba xam. Léegi dañuy dem récupérer ñaar ñëpp. Le ki nga xam ne il n'est pas coupable, ñu libéré ko. Ki nga xam ne il est coupable, ñu condamné ko nag.
Waaye très bien.
Donc nag ci loolu nag kii dem nag, la Yuusuf ni ko boo demee dimbali ma nga yóbbul sama yóbbante, nga waxaaleel ma lii. Comme Yuusuf dafa ñàkk a doyloo Yàlla, ba yaakaar nit kii pour mu dimbali ko jotal ko, Yàlla fàtteloo kooka, mu defaat fa beneen 7 ans.
Est-ce que 14 ans.
Muy 14 ans.
La ilaha illallah.
Mu defaat 14 ans ci, mu def 14 ans ci biir prison bi. Léegi nag Yàlla soog a namm la mu namm. Buur bi benn bis mu tëdd rek di nelaw ba si yàgg mu gént génn gént gu rëy. Moom buur bi mu gént juróom-ñaari nag yu ràgg lekk juróom-ñaari nag yu suur.
Maanaam juróom-ñaari nag yoo xam ni dañoo xiif sew. Mu gis ñu song juróom-ñaari nag yu suuf yu duuf, nag yu ràgg yi lekk leen, rey leen, lekk leen ba ñu jeex tàkk. Buur bi gis juróom-ñaari garab yi dugub yu sëq, yu naat, yu rafet, waaye amul dara ci dugub, tuuti la am. Ak juróom-ñaari garabu dugub yoo xam ni dañoo lax wow, ñaari xob lañ am, mais am dugub bu dijj bu rafet bu ci nekk bu gudd. Mu jaaxal ko nag, mu xëy woo waa pale ba, woo ay conseillers am.
Woo bu xaaba yi.
Waaw, wallaay ndeysaan. Mun leen: kaay leen, man kat damaa gént, waaye gént gu ma jaaxal. Inni mu moo xaaleel maliku, mu wax moom buur ba, inni raa, man kat gis naa sabxa baqaraatin simaan yakuluhunna sabxa sijaafun wa sabxa sunbulatin xudurun wa uxara yaabisaati, yaa ayyuhal malawu aftuni fi ruyaaya in kuntum li ruya ta'buruna.
Ngay wax ni lu mu doon.
Waay Ay yéen sama gaay, man day gént naa Juróom-ñaari garabi dugub yu naat amul dugub, ak juróom-ñaari garabu dugub yu lax yu ndaw am dugub bu dijj bu rafet, juróom-ñaari nag yu ràgg lekk juróom-ñaari nag yu suur.
Daanaan.
Waaye waaye yéen samay rapproché, firi leen ma sama gént yi, waaye bu fekkee ni man ngeen a firi gént.
Yéen mes collaborateurs.
Waaye yéen mes collaborateurs.
Yéen mes plus proches collaborateurs.
Wallaay ndeysaan. Ñu ne ko: ah buur, yow daal li ñu fi gis mooy ay gént yi nga gént daal, ay gént yu nelaw yu neex la rek, te ñun nag nekkuñu ñoo xam ne ñuy firi gént.
Mu mel ni man mu gars yi waxoon ne naa firi gént ak yow quoi.
Wallaay ndeysaan. Wallaay ndeysaan.
Wallaahi.
Rek waaja nag xel mi soog ni tay ci Yusuf.
Te
Mu ni ëpp.
Prisonnier ba.
Prisonnier ba. Xel mi soog a dem ci Yusuf, mu ne laay dikk ni ko Firawna, ni ko buur booba, buuru Égypte tuddagul woon Firawna, buur rek la doon wax. Moo tax Yàlla waxaalal maliku lay wax. Mu wax moom buur bi newul, mais bi mu ñëwee ci Moussa daan waxaala Firawna.
Ok, kooku moo remplacé kon Aziz ma dem.
Waaw, non, kooku moo doon buur bi, Aziz du woon Premier ministre la woon.
Aziz doon, ah d'accord. Voilà.
Moo tax ñu koy wax Al Aziz. C'était le premier ministre, c'était pas le roi, c'était pas le pharaon.
D'accord, j'ai compris, j'ai compris.
Voilà.
J'ai compris.
Léegi nag Firawna boobu nag, boobu comme Firawna ke tuddagul, maanaam moo Firawna boobu après la apparaître. Baat boobu Firawna après la ñëw. C'est compliqué lu tax loolu ñëw après.
Dinañ ci ñëw.
Turu Firawna bi fi mu jógee, et cetera, voilà.
Dinañ ci ñëw.
Waaye daal Al Aziz kii boobu waxalal maliku, moom buur boobu, inni raha, man day gis naa sabxa baqaraatin siimaani yakuluhunna sabxun ijaafun wa sabxa sunbulutin wa xudrin wa uxara yaabisaati, yaa ayyuhal malawu aftuni fi ruyaaya in kuntum li ruya ta'buruna.
Ca
Wax leen ma sama gént gi, bu fekkee mën ngeen a firi gént.
Apparemment gént gi jaaxal na ko.
Jaaxal na ko trop, daf ko troublé, daf ko traumatisé même.
Tout à fait, tout à fait.
Parce que xam na ni lii c'est quelque chose.
Ouais.
Am ñu dikk jéngu wax ko n'importe quoi, mais mu yëg ni lu lii.
C'est un rêve
Waaw, moom xam na ni géntam gi lii ñu ko ñenn yi di wax du moom.
Tout à fait, tout à fait.
Gars yi dikk ni ko: sëñ bi, ñun daal wax dëgg Yàlla mënu ñoo firi gént. Xam nañu xëy na sa nelaw moo neex rek, xëy na sa nelaw yi moo defee nii rek, waaye moom Firaaw na moom xam na ni gént gi dara la.
Wallaahi, Yàlla def ko ci xel bi rek.
Wallaahi.
Boobu am na lu mu namm.
Ndeysaan, kii yomb na xel ma dem ci Yuusuf, mu ne ko waaw kay, mu dikk ni buur, man day boo ma mayee, am na ci prison ba jenn waa joo xam ni moom ku mën a firi gént la, lu mu la wax da nga koy gis. Mu ni ko ah, mu ni ko waaw waaw, mu ni ko demal nga laajal ma ko. Waa ji dikk ni ko, dikk ni Yuusuf: yaa ayyuha Yuusuf, yow Yuusuf, ayyuha siddiq, yow ku dëggu ki. Noonu la ko woowee, yow ki dëggu, parce que gis na ni yim ko ma sax wax yépp dëgg la.
Billaahi te Yàlla.
Yow aji dëggu ci, dama bëgg nga leeral ma ci lii: juróom-ñaari nag yu ràgg lekk juróom-ñaari nag yu suur, juróom-ñaari dugub yu lax am dugub bu dijji, ak juróom-ñaari dugub yu naat amul presque dugub. Yuusuf ni ko dinañ am juróom-ñaari ati bekkoor, juróom-ñaari ati naataange. Ginnaaw juróom-ñaari ati naataange yooyu dana ci tegu juróom-ñaari ati bekkoor. Li ñu amoon ci juróom-ñaari ati naataange yi, juróom-ñaari ati bekkoor yi dana ko lekk. Mooy nag yu ràgg yi lekk nag yu duuf yi. Mu waa ji daw dellu ni ko Firawna, kooku de firil na ma gént gi, nee na dinañ am juróom-ñaari ati naataange, bu jeexee dinañ ci teg juróom-ñaari ati bekkoor. Nee na juróom-ñaari ati bekkoor yooyu dana lekk li ñu bayoon ci juróom-ñaari ati naataange yi. Waa ji bu Firawna ni ko demal nga wooli ma ko mu ñëw.
Ci Yàlla ko neex lay def.
Demal nga wool ma ko. Yëkk ni ko Yuusuf kaay, Firawna neen daf la soxla. Mu ni ko bala maa dikk nañu wax liñ ma accusé, liñ ma tuumaal ba ma nekk fii, man lu ma def.
Ñu dellu si ni ko Firawna moom kat nee na liñ ko accusé foog ñu leeral ko ba pare. Mu ne lan lañ ko accusé? Mu ne dafa am ndaw su ko tuumaal ni daf ko doon sàkku. Mu ne ko demal nga ne ko bu ñëwee na ñëw, bu ñëwee man dinaa régler loolu ba mu leer naññi. Ñu woo Zulixa mu ñëw.
Ci Yàlla.
Firawna ni ko Zul soxna si, damaa bëgg nga wax ma dëgg-dëgg li am wala ma sàkkal la pexe sa diggante ak Yuusuf lu ci nekk. Buur bu la ko waxee di nga ko wax dëgg. Buur bu nu la ba pël ba añee ba suur, jaaxaan ci piliyaan bi fudd ni ah, Yàlla rek ay buur. Buur bi ñàngal jóg xool ko, pël bi ni ko ak yow.
Ak yow, maa la ko wax.
Parce que bu ko waxul buur bi da koy rey, Yàlla da koy seetaan buur bi rey ko. Mu ni ko ak yow, xam ne te xam ne du buur du Yàlla rek.
Maa la ko wax.
Fa ñe fudd rek añ bu suur rek fudd ne waaye Yàlla rek ay buur waaye.
Waaw, moom na mucc rek.
Rek buur bi moom da koy déggee ni kii man la bëgg a contesté.
Waaw, déedéet.
Buur bi jóg ñàngal ak xool ko.
Wala daf may gaaral.
Wala daf may gaaral. Voilà, loolu la ko buur bi te fekk xëy na pël bi da doon tudd Yàlla rek, moom dafa wax ni Yàllaay buur rek. Wax dëgg Yàlla.
Xam naa Xam naa Bokar Diallo tey.
te li mu wax dëgg la. Bokar la.
Ak Bokar Si ak Bokar Diallo.
Bokar la. Bokar la, Bokar Si la. Moom moo fudd ni Yàlla rek kay buur. Buur bi jóg ñàngal xool ko, mu xool ko xam ni li mu wax nii erreur la. Du erreur waaye erreur la ci kanamu buur bi. Buur bi ne ko, mu ne ko ak yow. Jàmm ni ñooy.
Maa la ko wax.
Ndeysaan. Mu ne soxna si damaa bëgg nga wax ma li xew. Soxna si ni ko neexul ba neexul. Yuusuf amul benn problème. Ku baax la, ku jub la, ku mel nii la, man mii maa ko sàkku woon.
Est-ce que setal na ko?
Setal na ko. Ñëpp soog ne ah, kon Yuusuf set na.
Ci Yàlla.
Mu soog a génn ak fiertéem. Xam nga bu génnoon ak accusation bi it, day génn dem rek ñoom bàyyi la ko ci maax, ah moom kay moo ko def.
Moo ko def.
Maanaam du set mukk.
Sa waajaangee.
Mi ngi ne moom la. Voilà, donc moom kon moom du set mukk.
Tout à fait.
Moo tax mu bëgg nag mu set ba pare mu soog a génn.
Tout à fait, et à juste raison.
Voilà, parce que prison boobu moo gën a métti prison bu nga nekk ci biir kaso.
Wallaay.
Nga génn ñu considère la toujours un coupable.
Wallaay.
Ñëpp di la xoole bëtu coupable.
Wallahi.
Moo gën a tar fuuf parce que boobu prison booy nekk à vie la.
Magnifique, magnifique.
Waaye bu ñu la nee nag vraiment amatoo benn kii.
Magnifique.
Ci lay soog a kiiwee.
Magnifique.
Ci noonu la Youssouf génne. Dikk taxaw wax ak buur bi. Explique ko gént gi encore directement. Firawna soog a am satisfaction. Ni ko waaw, léegi loolu lan moo ciy solution? Mu ni ko ah kay, solution am na ci. Am naa, xam naa.
Alaaji.
Waaw.
Alaaji, bul yàq suñu dër suñu lu ñu programme toi aussi. Ah, lépp mënoo ko wax ci benn émission nag yow tamit nag.
Ah.
Ah, mais émission tamit dafa tënku ci waxtu. Ñu ne defati ba xulooti.
Macha Allah.
Ah, léegi foofu ngay teg sa loxo.
Kon baax na.
Ah, foofu ngay teg sa loxo. Xam naa ni gars yi nag, wax dëgg Yàlla, l'histoire de Youssouf est vraiment passionnante.
Très passionnante.
Mais tamit nañ ko siramtal. Mënuñ ñëw rek guux ko wala ñu jiiroo ko, nañ ko def ndànk par ndànk.
Ah, waaja ne aha, gént la. Fàtte woon naa as ngóor a nga ca kaso ba, firi gént rekk la man. Wax na dëgg, ndax moom moo ko firil gént ba mu génn. Daal di ne yónni leen ma, ma dem léegi woo ko. Ñu ne ko demal, noo ngi toog di la xaar. Mu daw ñëw ña garde bi, buur a ma yebal, tijjil wool Yusuf. Ñu woo mu ñëw. Mu daal di ne ko Yusuf ayyuha sadiq, yaa bon ci xarit. Yusuf sama xarit, ñëw naa. Xarit nga fàtte ko fi juróom-ñaari at. Yusuf ne ko lan la? Mu ne buur dafa gént génn gént, daal di ko nettali ba mu sotti. Yusuf ne ko ma wax la boo demee. Mu ne gaawal waxal ma, waaye ñu ngi nga toog di ma xaar. La'alli arji'u ila naas. Mu ne juróom-ñaari at yi ñëw ci kanam, su ngeen bayee da ngeen bari dugub lool, bele beeg yépp dana ñor. Na ngeen ko denc, dencaale ñax mi, di génnee tuuti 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 di ci lekk, ndax juróom-ñaari at yi cay topp kat dara du ngeen ko am, dara du génn ci dex gi, dara du taw. Su ko defee la ngeen dencoon ngeen di ko lekk, jur gi di lekk ñax mi ngeen dencoon. Bu leen bàyyi gàttax, bu leen bàyyi dara, bu ngeen góobee denc leen lépp rek. Gis nga ci wàllu économique, yonent Yàlla Yusuf bu ñu étudier plan bi léegi leen ko tàmbali, mais daawuñ ko def ngooñ ci àll bi sànni rek, dañ ko daan lakk bu ñuy ruuj. Te Yusuf waxoon na bu yàgg ne li ngeen góob denc leen lekk gi, ñax mi ngeen dencal ko jur gi. Loolu waroon nañ ko xam bu yàgg. Xëy na sécheresse rek moo ñu ko xamal, waaye ngooñ dañ ko daan sànni rek. Mu ne nag bu juróom-ñaari ati bekkoor yooyu weesoo, juróom-ñaari at yu naat ak juróom-ñaari ati bekkoor, Muy 14 at, fukkeelu at baak juróom nag day naatati. Su ko defee nag dana taw naat, ba raisin bi sëqaat meññ, ngeen nal sàngara, delluwaat ci la ngeen nekkoon. Rek waa ji tëb dal di boy ñëw nag, ñëw dal di ne Firawna, ngóor si wax na nangam ak ki nangam ak ki nangam ak ki nangam, nettali ba pare. Firawna ne déet, ko kay léegi dañ koy génne, koy kay day ñëw fii lay dëkk si ci palais bi. Fekk na ndeysaan Azizu Misra dee na fi. Azizu Misra dee na, Firawna fi nekk, amul beneen Aziz far, amul premier ministre. Yusuf ñëw dal di wax ak buur bi. Waa ji dikk ne ko buur ne na nga ñëw, daf laa bëgg a fal nga nekk premier ministre, nga toog ci palais ba jiite nguur gi. Yusuf ne ko déedéet, dellul ci sa Firawna ma nga ne ko du ma génnee noonu, nañ ma laajal jigéen ñi fexe woon ba ma dugg fii lan mooy seen mbir, nañ lay kay ba ma set, ndax it nit duñ ko def premier ministre ba pare mu am tuuma. Ñu daal di ne baax na. Firawna convoqué jigéeni Misra yépp ñu teew, mu ne waaw, maa xatbukunna iz raawadtunna Yusuf an nafsi, waxal leen ma nag luy dëgg ci bi ñuy sàkk Yusuf ci boppam. Zalixa ne bërit ne tey de la dëgg gi weex, ndax it sama jëkkër léegi dee na, am na yoo xam ne léegi mën naa ko wax, man tigi maa ko sàkku woon, mu bañoon. Yusuf ku baax la, Yusuf ku dëggu la. Boo gisee may wax lii fii, dama bëgg Yusuf xam ne nekku fi, man ca kaso ba, waaye waruma ko, wurujuma ko, nee naa ne ku baax la, maa ko sàkku woon. Looloy zalika li yaalam anni lam axunhu bil xaybi. Benn piréngo. Zamaxshari ne déedéet, dafa wax ne ndax sama jëkkër xam ne dee na sax, nekku fi de, waaye mu xam ne waruma ko woon, dama sàkk woon Yusuf mu bañ, waaye jotuñu woon a def dara. Sama jëkkër newu fi de, waaye nag xam ne waruma ko woon ndax jotu moon a def ak Yusuf dara. Lam axunhu bil xaybi. Ndax itam Yàlla moom kuy wuruj wala ngay wor du defar say mbir. Suñu darsu ba foofu la nar a jeexe, waaye xissa bi moom dañ koy mottali. Darsu bi nag bu nuy jàng nu yem foofu. Ba ñu waxee loolu, Yusuf ne kon nag danaa ñëw. Ndem kay léegi leer na ne man defuma lu baax. Yusuf daal di ñëw. Ndaw sa teg ca nag ne man duma setal sama bakkan, ndax bakkan moom ñépp ko yemle rek, dafa am bakkan bu bon ak bu baax. Sama bakkan nag bu bon la woon, moo ma xiiroon ca loola. Firawna ne indi leen ma Yusuf, ñu indil ko ko. Mu ne léegi kat, takkal naa la ndombog tànk. Innaka al yawma ladayna makinun amin. Looloy ndombog tànk gi. Léegi dama bëgg jiital la ci réew mi. Yusuf ne ko jox ma wàllu économique bi, ij'alni ala xazaini al ard. Nit ki sañ naa laaj pal gi man ne jox leen ma ko, ndax fiñ ko naroon a yóbbu mu ne lii laa man, mu ne ij'alni ala xazaini al ard, loolu laa man. Ñu ne ko farale nañ la ci, waaye da ngay boole nekk premier ministre yore économique boole ci. Yusuf nekk ci loolu, mu nekk ci loolu ab diir, ati bekkoor, ati naataange yi ñëw na, ñu bay góob denc, ati bekkoor yi nag ñëw na. Bekkoor bi nag àgg na Palestine, seen waa dëkk, waa kër Yusuf amuñ dara. Léegi nag dañuy jéggi, ndax bekkoor boobu moo tax ñu jóg. Ñu daal di sëf nag tàggu Yaqub ne ah, noo ngi dem de, su ñu demee daal dañuy wuti daal lu ñuy mën a am. Ba ñu ñëwee, Yusuf a xàmmi leen, ñoom xamuñ ko. Yusuf nattal leen, may leen, delloo leen seen xaalis, ne su ngeen demee nuyu naa seen baay, su ngeen ñëwati nag seen rakk jooju ngeen koy indi. Bu ngeen ko indiwut kat duma leen nattal, duma leen jox dara. Te gis ngeen ni ma leen jegeñalee sama bopp. Su ngeen indiwut nag seen rakk bu ndaw ba, fala kayla lakum indi wala taqrabuni, du ngeen ma jege it nag. Ñu ne ah, buñ demee daan ko jéem, góor gi nag ku jafe la.
Danañ ko jéem de, waaye ku jafe la. Mu daal di ne xale yi, Yusuf ne xale yi: "Jëlal seen xaalis bi nga dugal ko ci seen biir mbuus, solal leen dugub ba mu fees, nga takk ñu dem. Buñ demee ba yegg ji seen xaalis, xam ne dama leen a may, jaayuma leen. Su ko defee dinañ mën a dellu si." Xale yi def noonu, ñu daal di sëf nag, ñibbi nañ. Ba ñu demee ci seen baay ba sotti nag, gis xaalis ba, ñu ne: "Baay, ñun kat nee nañ buñ dellootee duñ ñu jox boo yónniwul Binyamin, rakk Yuusuf, mu ànd ak ñun. Dañoo bëgg nga yónni ku mu ànd ak ñun, moom itam ñu nattal ko te daan ko wattu kat." Góor gi ne: "Ah, wóolu ma leen ci de, xanaa ni ma leen ñàkkoon wóolu ci Yuusuf, waaye nag Yàlla mooy wattu, moo gën a yërëm, bàyyi naa leen ak Yàlla, yóbbu leen." Ah, ñu ne: "Bàyyi, mbir mi dafa neex kat, jéggi ñu delloo la sa xaalis, sa mbuus fees dell ak dugub, loolu dafa neex. Kon nag boo nu booleeg suñu rakk ji ñu ànd ak moom, li muy tekki mooy beneen sëf dana yokku. Jéggi indi sab xaalis, wattu sa rakk ba dara du ko jot, yokk ab sëf, baax na de." Ñu ne kon nag dem leen. Góor gi nag ne: "Waaye balaa ngeen a dem, foog ngeen géñal ma fii ne da ngeen koy indi feek jàppuñ leen." Ñu daal di géñ ne da ne fokk rek la taatunna bii, la taatunna nii bihi ila an yuxaata bikum. Ñu géñ loola. Mu ne: "Géñ ngeen ko?" Ñoom ñëpp ñu géñ. Yaqub ne: "Baax na, Yàllaa ngi seede, wala ala ma naqulu wakil. Dem leen." Ñu dem. Yaqub ne: "Waaye ma dénk leen, su ngeen demee, waaye bu leen duggee ci benn bunt, bu leen duggee ci benn bunt, na ngeen tasaaroo, ñi duggee fii, ñi duggee fii, ñi duggee fii." Ulamaaw tafsir, Jalaalayni, Haashiya, wax nañ ci lu nekk. Ñu ne kon ndeke nit ki bu la xoolee ay bët wala mu gémmiñ la, daf lay dal. Loolu la Yaquba ragaloon ba mu ne bu leen duggee benn bunt, kon dañ leen di gémmiñ. Xajaasi ne waaye déedéet, du loolu yépp. Docteur Najaari ne du loolu. Li xew kay moo di ne réew mu mel ni Égypte, ñii ñëw jógee Palestine bokkuñu col, bokkuñu melokaan. Ñii ay africain lañu, yéen ngeen nekk ay asiatique, bokkuñ nu ñuy solo, bokkuñ nu ñuy kaalawoo. Lu ci mat 11 góor dugg ci mel ni mbedd, foog ñu xam ne ñii ay gan lañ, kon ñu jàpp leen. Loolu la Yaqub waxoon ne kon bu leen ko def, na ngeen tasaaroo, ñi duggee nii, ñi duggee nii, ngeen jaxasoo ci dëkk bi. Waaye bu ngeen rungee di 11 ponkol te bokku leen nit ñi col, ñu xam ne ñii ay étranger lañ, foog ñu jàpp leen. Ñu def noona ne leen seen baay waxoon, ñu dugg ci dëkk ba, dem ci Yusuf. Ba ñu yeggee ci Yusuf nag, nuyu ko. Yusufa berndel leen ñuy lekk. Mu ne: "Ñee ñoo bokk ndey, nañu toog fee. Ñee ñoo bokk ndey, nañu toog fee. Ñële it ñoo bokk ndey, nañu toog fee." Binyaamin ne: "Buur, man dey ka ma bokkal nag ndey, ñii ñoo ko rey. Moo tax ba man awma ku ma bokkal." Mu ne ko: "Ñëwal bokk ak buur kay, moo tane. Ñëwal maag yow ñu bokk." Yusufa daal di oo Binyaamin, ñu bokk di lekk. Mu ne ko: "Bul tiit, man maay Yusuf, man maay sa mbokk ma kenn reyu ko, maay buur fii tey. Léegi nag dana am lu ma lal muy pexe, waaye bu ca tiit, bul wax dara, bàyyi rek, danaa def pexe ba téye la. Luñ mën a def it, bàyyi rek, luñ la tuumaal it na nga noppi." Mu ne: "Waaw." Léegi nag ñu ngay gont, mu duyee leen seeni mbuus ba mu fees, daal di jël mudd ma, kaas ba nga xam ne moom la Yusuf di naanee, ñu dugal ko ca mbuusu Binyaamin, takkaale ko. Ñu dem ba ca bunt ba rek, am benn waaye ne: "Ayyatuhal iir innakum la saariquun, ay njëgg mi, sàcc ci yéen." Yahuza dal di mer nag, deret ji dal di tàng nag. Mu ne: "Ñun ay yónent, doomi yónent, duñu sàcc mukk. Xam ngeen ne ñëwuñ cim réew pour yàq ko, ndax sàcc mooy yàqam réew, te ñun ñëwuñ pour yàq. Maa jiinaa li nufsida fil ard wa maa kunna saariqiin. Sàcc mooy yàqam réew, te ñun duñ def loolu. Lan ngeen nemmeeku?" Ñu ne: "Kaasu buur bi muy naanee kenn gisu ko." Ñu naa: "Ñun de yore wun ko." Mu ne: "Ah." Garde ye ne: Ku ko génnee dey, Danaa ko yokkal sëfub gélëm te maa ko gàddu. Xale yi dal di mer nag, ndax jiiñ nañ leen sàcc nag. Ñu ne léegi nag, bu ñu fekkee mbuus mi ci yéen, lan mooy pay gi? Ñu ne pay gi daal mooy ku ngeen fekk seen mudd ci mbuusam rek, moom ngeen di téye muy pay ak loola. Ñu ne ah, baax na. Alquran nag ne Yàlla mënoon naa bàyyi ñu àtte woo ca sharia bi Yaquba, te sharia bi Yaquba duutoon loola. Waaye sharia ba xewoon Misra mooy ku sàcc ak càcc, bu ñu la jàppee, yaay nekk jaam ca kër ga ba liggéey fa lu ëpp li nga sàccoon. Waaye bu àtte woon ci sharia Yaquba, kon duñ jàpp, du jàpp rakkam. Waaye ma ngay àtte woo ci sharia Yaqub Misra. Ñëw nag di tekki seet, tekki seet, mujjee Binyamin moo ca mujj. Ñu tekki rek daal di gis mu dama ne mu ngi nii, ñu daal di ko jàpp. Am kenn ci ñoom ne ah, bu sàccee it day kon ñu xam ne xam naa dañ koo donn moo ñi mbokkal ndey, ndax magam da daan sàcc. In yasriq faqad saraqa axun lahu min qablu. Boo demee kooku irq la, dañ koo nàmp, magam it da daan sàcc rek. Yusufa daal di mer nag, dal di jéem a nëbb nag mbir mooma la. Waaye fu mu nekk nag, mbir ma metti na ko lool. Mu jàpp rakkam. Yusufa ne leen: yéen a yées, yéen a bon, yéen a ñaaw jikko. Noonu ngeen di xasee koo xam ne mosul sàcc, ngeen ne day sàcc. Ñu ne nag waaw, waaye nag nga baal ñu, ñun daal liñ bëgg a wax mooy baayam màggat la lool, te nag dafa napp ci gune gi. Léegi daal li ñu bëggoon mooy nga jël kenn ci ñun mu toog fi, nga mu fayee ko, nga fayee ko ko, bàyyi gune gi mu ñibbi. Mu ne ah, kon ma tooñ, man mënumaa jël lu may ki nga xam ne mbuusam fekk naa ko, sama alal fekk naa ko ci mbuusam rek. Yahuza ne kon dey gune yi ñibbi leen, man de du ma ñibbi. Man géñoon naa dem ca bàyyi naan ko Binyaamin nang ca àll ba. Déedéet, fii kay laay nekk ba dee, wala ma jot ci gune gi, wala góor gi jox ma ndigal, waaye dootuma fi jóge. Su ngeen demee nag ngeen ni bàyyi sa doom de sàcc na, jàpp nañ ko. Yahuza nag nee na du fa jóge fekk jotu ca. Ngeen yëgal góor gi ne nit mënul seede lu may li mu gis. Te loolu nag, loolu ngeen fekkee dafa sàcc. Ngeen wax góor gi ne na laaj waa dëkk bi, mu laaj ñi ne àndoon ak jéggi, dañ xam ne wax nañ dëgg. Ñu ñëw wax loola Yaquba rek, Yaquba ne ah, seen bakkan day santati na leen lu bon ni ngeen defoon Yusuf, waaye maa ngi muñ. Yàlla nag léegi mën na indi ma, indil ma ñaar ñépp, Yàlla mën na ma ko indil léegi. Mu daal di ne bëreet jox leen gannaaw moom Yaqub, daal di jooy, daal di ne am naaw métit. Mu jooye jooy jooy, màggat la woon, mu jooy bay bëtam jekkaliku, mu daal di gumb nag, gisatul. Ñu ñëw di ko yedd naan ko yow doo dañ di fàttali Yusuf ba ngay dee, ku dee bu yàgg nga naan Yusuf. Mu ne waaw, waaye man tawat lu ma tawatuma jëm ci yéen, maa ngi tawat ci Yàlla sama jàqare, te xam naa ne xam naa ci Yàlla lu ngeen xamut. Ma ne na ngeen dellu Égypte, ngeen wërali ma Yusuf ak rakkam jooju. Teyit waaye bu leen naagu ci yërmande Yàlla, wëral leen ma rek. Xale ya dellu nag ne ñu ngay wëri. Mu ne su ngeen wëree amaan na ngeen gis. Ñu dellu nag ca Yusuf. Ba ñu egsee ci Yusuf ne ko Aziz, ñun de dañoo dikkati bëgg nañ nga nattal ñu jox ñu te nga saraxaale ñu ci nag. Yusufa daal di mer nag, ne ñii di ay sang, di yonent, doomi ay yonent, di ñaan di saraxu. Daal di ne ndax xam ngeen li ngeen defoon Yusuf ak mbokkam ma bi nga xam ne yéen gune ngeen yéen, ndax booba kenn yónni wut leen. Waa ji xoolaat Seetluwaat gune gi, xam mi deret ji. Mu ne ko: "Ndax yaay Yusuf?" Mu ne: "Waaw, man Yusuf la, kii sama rakk la, Binyamin. Yàlla moo nu xéewal nu gise. Xamoo ne ku muñ te ragal Yàlla, sa jëf Yàlla du ko sànk mukk." Ñu daal di ne: "Géej nañ ci Yàlla ne yaa nu gën, yaa nu gën fuuf, te ñun juumoon nan de." Yusuf ne: "Yedduma leen sax, Yàlla baal na leen, ndax Yàlla ku mën a yërëm la. Jël leen mbubb mi, sama mbubb la, ngeen yóbbul ko góor gi. Su ngeen ko joxee, bu ko tegee ci kanamam rek day gis. Su ko defee nag, bu gisee bay bëtam leer, ngeen mag nga yéen ñëpp ñëw fekk si ma fii." Ñu daal di jël mbubb ma. Ba ñu génnee Misra rek, Yaaqoob ne: "Yusuf ak may xeeñ. Su ma bañu leen ngeen ne damay fen, ma ne Yusuf ak may xeeñ. Inni la ajidu riixa Yusuf lawla an tufanniduuni." Ah, xale ya dal di ñëw. Ba ñu ñëwee sànni góor gi mbubb mi, fekk xale yi yedd nañ ko ne ko: "Yow yaa ngi ci sa réer ga, sa bopp bi dafa toj. Yusuf dee bu yàgg nga naan mag may xeeñ." Dañ ko sànnee mbubb mi rek, mu daal di gis, dal di ne: "Ah, waxoon naa leen ne xam naa ci Yàlla lu ngeen xamut." Xale yi daal di àgg suuf ne: "Bàyyi, ñaanal Yàlla mu baal nu, ñun danoo juumoon." Mu ne: "Baax na, danaa ñaan Yàlla mu baal leen, waaye defagu ko nag." Gis nga Yusufa, maqaama bi moo ëpp maqaama Yaqub, ndax Yaqub daf ne: "Sa astaghfiru lakum rabbi." Yusuf nag, ba ko gaa yi ne: "Yaa nu gën, ñaanal Yàlla mu baal ñu," def ne: "Yàlla baal na leen, yedduma leen." Waaye Yaqub daf ne: "Danaa xalse naa def loolu." Ba ñu yëgsee nag, Yaqub ba yëgsi, yaay Yusuf, fekk na yeneen meer yi faatu nañu. Xale yi ñëw di 11 ak ndeyam ak baayam. Ñu dugg nag, Yusufa dal lalal bi, baayam toog, yaayam toog, xale yëpp dal di sujjóot ci suuf ne: "Yusuf, baal nu, Yàlla yan nag ñu baal, ndax ñun juumoon nañ." Yusuf ne: "Baay, sama gént gaa ngi nii, 10 biddiw yi ak benn mooy sama frère yi, yow yaay jant bi, sama yaay mooy weer wi. Haza tawilu ruyaaya qad jaala rabbi xaqan." Loolu mooy lenn ci xisatu Yuusuf.
Noonu lañ takkee seeni bagage ñoom ñëpp, njabootu Yanqub.
Jëm Misra.
Léegi nag bare nañu, ndax frère am yooyu am nañu ay jabar, am ay doom, gis nga, bay ba xaw a am ay sët. Kon léegi ay mag lañu.
Te dëkk bay tuxu.
Mbooloo lañ, dëkk ba yëpp ñoo tuxu. Bi ñëwee mu tabaxal leen fële ay cité.
Ndeysaan.
Youssouf daf leen tabaxal ay cité spéciale, ñu dëkk ca, ñu utal leen, mu utal leen ay salaire, ñuy fayeeku te duñu liggéey.
Ndeysaan.
Ñuy dund dund gu neex, nekk ci seen jàmm, nekk Égypte ci noonu, ànd ceeg Youssouf, di dund, di dund, di yokk nag, di gën a bare, di dem, di gën a bare. Muy bànni Israël. Gis nga, bànni Israël judd na, bànni Israël judd na. Jàppal ne nag bànni Israël Judd na.
judd na.
Ñu nekk fa ba ni yu noonu lu Youssouf dem ba Youssouf génn àddina.
Ndeysaan.
Bi Youssouf génne àddina, ñoom ñu des fa, yeneen Firawna remplacé, yeneen Firawna di remplacé, ba ci jamono yonent Yàlla Moussa. Firawna bu raciste bi ñëw. Fekk na léegi nag waa bànni Israël googa fi Youssouf bàyyi woon bare nañ ñu, génération booba ñëpp dee nañ ba jeex, seeni sët, seeni sëtaat ñoo fi nekk. Fii lañ juddoo, Égypte lañ juddoo. Buur bu mas ñëw respecté nga leen, beral leen loxo, am yoo leen di defal, ba ci Firawna bu raciste bi. Bi mu dikkee nag, mu teggi privilège ya.
Neen bokk leen fi.
Di leen bokk leen fi, du ngeen dara yéen. Dindi lépp lu ñu amoon, nangu ko, lépp lu ñu amoon mu nangu ko ci ñoom. Ñu mujj nekk ay pauvre, nekk ay walaakaana. Mujj gi nag ñuy liggéey liggéey yi gën a doye, di nekk ay mbindaan, di raxas fii, di nekk ay yu kenn xamul lu mu doon daal.
Ndeysaan.
Yooyu lañ doon liggéey, waaye nekkatuñu léegi ñoo xam ne dañu amoon niveau. Donc Youssouf noonu la dundee ak frère am yooyu ba Yàlla def li mu def, ba ci noonu la génne àddina, ñu denc ko, ñu rob ko. Am na ñu wax Youssouf fi ñu ko denc dafa nekk ci, parce que bi mu génnee àddina dañuy boobu Égypte dafa am lu ñuy wax basse Égypte ak Égypte bi nga xam moo gën a kawe. Donc maanaam ci ñaari flanc yi dex yëpp am na dëkk la.
D'accord.
Égypte gële ak Égypte gii ci benn Égypte la rek. Waa boor bële nii dañ koy rob boor bii, waa boor bii ni déedéet, fee lañ koy rob. Mu fàttali ma rek keroog Alaaji Rawaan Ngom ba mu génnee àddina.
Wallaay.
Ñu bëgg koo rob.
Faas Ngom.
Waa Faas Ngom ni leen fii lañ koy rob. Waa Paal ni du ci dal.
Te pourtant fa la génne àdduna nag.
Ndeysaan, waaw.
Fa la génne, Faas Ngom la génne àdduna.
Waaye mais nag waa Paal sañ nañ dem récupérer ni fii lañ ko war a denc.
Dëgg dëgg.
Parce que nit tamit nag fa mu dem, du fa la dëkk.
Dëgg dëgg.
Du dëgg de, du ngeen baal ma sax nag, du loolu maa koy àtte, wax dëgg Yàlla.
Non, moom sax moo sañ Fass Ngom, parce que Fass Ngom ay toolam la woon.
Waaw. Waaw, mais Ay toolam la rek.
Fass Ngom ay toolam la woon.
Waaw, donc dëkk la boo xam ne ñeneen dikk nañ fa, mu bokk ca, nekk ca ak ñoom. Waaye du dëkk bi su ma naan fi mu dëkk, moom dëkku fa, da koo sanc, dëkk bi mu sanc la. Mais moom fi mu dëkk mooy fa mu cosaanoo.
Dëgg la.
Nit fi nga dëkk mooy fa nga cosaanoo. Waaw, léegi man loolu àttewuma ko. Ma wax sama xalaat rek quoi. Da nga comprendre nga. Damay bañ ëllëg kër waa Fass Ngom mere ma.
Waaw, dëgg dëgg, waaw.
Waaw, kon nañ ma baal àq rek.
Macha Allah.
Sama gis-gis la rek. Waaye bi ñu dikkee noonu, ndeysaan, ñu ne Alaaji Rawaan xam nañ fu mu nekk, suuf soo sa barkeel na.
Wallaay wallaay.
Nañ ko denc fii, déedéet, nañ ko denc fële. Gaa yi nax leen. Sama woy juróom a ko nettali.
Ndeysaan.
Nee na xaw ma daal oto sapeur, xaw ma oto ambulance lañu indi. En tout cas am na ñu leen naxee néeg bi mu nekkoon. Gaa yi coow li nekk boor bële, am ñu wiiri ca ginnaaw, dikk ni yëkkat néeg Ba per bi jaar ci suuf, génnee ko, teg ko ci oto bi, ni fes ak moom dem.
per bi.
Wàcc leen fa ñuy coowaloo, fii moom kenn du fi dugg. Ndekete gaa yi jël nañ ko bu yàgg ba dem. Yooyu jekk yëg yëg ni rob nañ ko. Ñu ne déet, gisatuñ néew, gisuñu dara.
Ndeysaan.
Ñu leen rob nañ ko bu yàgg.
Ndeysaan.
Ndeysaan, waaye nag noonu lay demee àla kulli haal.
Ndeysaan.
Waa boor boobu ni nag fii la ñuy denc Yuusuf. Neen dañ ko mujj denc foo xam ne après dex gi dafa mujj ñëw ci kawam. Xam nga dex gi dafay déplacé wu.
Day dox.
Dex fi mu ni mu forme bi mu jël y a des milliers d'années, déformé wu na, changé na. Dafay mujj changé parfois, am par côté yoo xam ne day mel lu wàññeeku, am côté yoo xam ne day mel lu yokku. Dex ni muy déplacé woo dafa am toujours corrosion bi, dafa am côté bu muy gas. Bu ko defee dex gi day mel lu yokk ci côté boobu di dem.
Kon dafa jël bàmmeel bi.
Dafa dem ba jël bàmmeel bi. Am na ñu wax loolu. Am na ñu wax ne bàmmeel Yuusuf mi ngi bërëb sàngam. Xam nga yooyu dafay toujours noonu lay demee, day bari polémique. Toujours day bari bàmmeel yëpp daanaka, xanaa bu yonent bi rek laa yaakaar ne moo amul polémique. Waaye bàmmeel yëpp am na polémique. Fii la di nekkul, fii foofu fële la nekk, ma ngoog da nga koy dégg, fii lañ ko rob, rob ñu ko fa, fële lañ ko rob, da nga koy dégg toujours quoi.
Parce que ñu ngi wax sax, xam nga ñu ngi wax sax ci xorumu Màkka bi.
Waaw.
Daanaka li ko wër yëpp ay yonent lañ fi suul.
Mais Kaaba gi ci boppam, li ko wër yëpp ay nit a fa tëdd.
Maa ngi la koy wax jeudi, man dama jaaxle parce que gént naa gis kaaba gi. Yoon ma fa ay bàmmeel, jaaxaloon na ma trop.
Ay Li tëdd ci kaaba gi.
Man kaaba laa gis. Mais bi ma nee nag kaaba gi am na ay tëdd, ay ñu fa tëdd.
Li ko wër yëpp ay nit a fa tëdd. Kaaba gi li ko wër yëpp ay nit a fa tëdd. Lu jiitu lu yàgg. Ndeysaan, noonu lañ doon def, noonu la Yuusuf ñu rob ko ba am ñu wax ni dex gi moo mujj déplacé wu ba ñëw nekk fi mu nekk. Waaye bi ñu ko robee côté bee, waa côté boobu da doon naat, côté bii di bekkoor.
Ndeysaan.
Gars yi ñii am fulla fexe ba dem dindi ko, ñëw rob ko ci seen côté, seen côté di naat, seen côté bari di bekkoor.
Ndeysaan.
Nee mujj gi dex gi jël ko, am ñu ne déedéet, dañ koo suul ci digg dex gi.
Ndeysaan.
Dex gi jël ko. Donc am na polémique, am na werante ala kulli xaal. Waaye Yuusuf mi ngi noonu, nitu Yàlla la, yonent la, yonent bu Yàlla gërëm la, yonent bu Yàlla nettali yonent bi dundam la. Mu jëlee ca jàngat mu baree bare ala kulli xaal.